Kat la, scénariste la, suy tëgg scénario dafay leer nañ. Ci vidéo bi laa leen di yóbbu. Yéen xam ngeen ne waajur, yéen ay jigéen ngeen, ku ci biirul wasin na wala am na sentimentalu yaay, xam ngeen lu jur di saf. Ñun góor ñi xam neen li góor di li jur di saf. Xam ngeen ne kuy wax ci sa doom lu jugee ci sa xol, wallahi soxlawuloo benn yoon vidéo bi di dagg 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 ngay defaraat di def. Loolu lu ñu waajal la, ku bu ñu monte la. Waaye fii ku fi wax lu jugee sa xol bi, da ngay ñëw rek toog, jugee ci xol mu dugg ci xol. Waaye vidéo bi am na cinq dagg-dagg. Seetaanaat leen vidéo bi. Léegi dagg-dagg yooyu yaa ngi wax di waajal, di wax di waajal. Kon loo monte la, waaye du sentiment bu jugee ci xol. Muy benn. Ñaareel bi, bu leen fàtte ne borom forme bu baax yi, taature yi, dafa ñëw ne den ko doon matraque, ñu tooñ jëkkër ji, mu jógee ci émission ba matraque génn. Bu leen fàtte ne borom rasta cogg yi daf fi jógee ne waaw, lii la ko kii def, kii daf doon kii jigéen ba am problème a góor jigéen ba, ñu toog tuuti génn aja aja dàq leen yàqu sa taar. Ñun xam ne nu business bi di demee. Kii maa leen wax ne ci weer bii am na wéy bu mu defar, bëgg mu génn, muy taqat ci bësu Mia naan waaw, mu préparé li dafay waajal musique. Man xam naa nu showbiz di demee, maay sëriñu nandite yi. Jàngat bii ma leen di wax, bàyyi leen ci seen xel bu baax, duma waxantu. Saa yu nit ñi jaaree nii fële laa jaar, dofuma de, dama xam liy ñëw ci dëkk bi. Ut bii nii nii nii, bu waa ji génnewul woy dana ma jaaxal. Léegi nag lan la def? Lan mooy vidéo bi? Lan mooy objectif vidéo bi? Mooy naan nax sénégalais, manipuler leen sentimentalement pour am seen sentiment, parce que Mia ngi dem fu mu nekk ni musique sénégalais. Waxuma Mia ci dàq way de, mais ci ñu gàddu bës bi la bokk. Xam nga mën a woy ak am bës du benn, am public ak mën a woy du benn. Woyli woyle yi nekk ci Sénégal ñu bari xamuñ leen. Donc musique da ngay soxla encadrement, musique da ngay soxla leneen ak leneen pour mën a dem. Donc moom mu ngi Amérique. Amérique fii pour ñu defal la promotion xaalis bu bari la. Bi gën a gaaw nag mooy bii. Xam nga vidéo bi moo waral live bi. Fii ñaata nit a fi toog di seetaan? 2700 ak ñi taxaw ci palanteer yi ak dagg-dagg yi ñi ko war a seetaanaat. Donc moom dafay am free promotion. Vidéo bi du lu sincère, du lu naturel, du lu jugee ci xolu baay bu baax. La preuve, ban baay bu baax bu jur sa doom fa nga ko war a juree, yaay namm sa doom def vidéo sànni ko ci àddina? Am na koo war a waxal, luwaa am na ci réew mi. Te bu leen fàtte ne kii ngeen di gis, loi moo tribunal bu Dakar, li may wax ni man moom ay kayit laay ñëw wax. Tribunal bu Dakar moo ko exiger muy jox doomam pension 200 000 par weer. Kii du weesu 200 000 te tribunal moo ko ko jox. Dellu leen ginnaaw tuuti ci ay date ak ay chiffres. Bi mu taseeg Mia ba léegi, ñetti tabaski moo ci dox, ñetti korité. Maa ngi koy wax man Cheikh Ahmed Cissé en tant que góor, bu fekkee mës na joxe lu mat 100 000 francs, na joxe capture ne mu ngi nii, ngeen jàppee ma fenkat. Du ko génnee ba àdduna tukki. Waxuma lu mu doon joxe matut 100 000 de. Déglu leen mu baax, dama ne man en tant que góor maa koy wax ne bu dee daf daan jox doomam yére tabaski wala korité lu mat 100 000 francs, na wane capture, ma xam ne ma dàq fen ci réew mi. Fii ba àdduna tukki du ko génnee. Waa nga fase yaay, tàqali ko ak doom, nga am ñetti tabaski yu ci jaar, musoo koo jox tabaski lu mat benn 100 000 francs, nga taxaw naan ak sa sikkiñ bi mel ni brosse douche, waaw suma doom, what the fuck. Moom loolu mënul nekk, loolu mënul nekk. Ñetti tabaski.
Man de Lii laa wax sànq, nee naa son lay waaj a ubbi, nee naa day waaj a way tubaarikàlla nday Anta Diop, man mi am sama taaw di ko wër. Ah, yàlla baax na.
Léegi nag Baat bës boobu du jàll fii. Ay nandite yu góor a fi nekk ak nandite yu jigéen mënta dem. Ok, léegi leneen li, suñ duggee ci biir sëyam ak Mia, gis nga, kaay leen ma bàyyi loolu leen xel, yéen ñiy déglu di seetaan live bi. Xam nga Rimbus forcé na ma boppam ba juboo ak man, fu ne la ma wër sëriñi nante ba forcé na juboo bi, mënuma ci dara. Léegi ma wax leen, yéen ñiy seetaan, est-ce que gëm ngeen ne góor dina bëgg doomam?
Ah, yaayu Messi.
Yaayu Messi def na ndam de.
Ah yaayu laay yaayu aka baax waaye kii kan la ni yaayu mi?
Kii kan la nii rox?
Ah, Messi waay.
Rox bee ma présenté nit ñu baax ñi, jël nga sa yooni bopp.
Ah man moom daa gaaw sax. Ah, yaayu def na ndam Messi yaayu. Siifal.
Léegi ma bàyyiloo leen xel dara. Kenn mënta bëgg doom te bëggoo sa yaay mi la jur, bëggoo sa jigéen ji la jural doom ji. Billahi wal kitaabi, Mia kii la am, waaye ëmb na ba am 7 weer, biir bi yàqu. Biir boobu kañ la ak lan moo ko yàq? Waa papa naa sikki mu brosse douce doo ñu ci dimbale, wax ñu biir bi lu ko yàq. Su comme da nga mën a nettali rek, mën a sentimental, mën a wax nit ñi lu xew, dimbale ñu ci biiri Mia boobu lan moo ko yàq. Te yéen ñiy jigéen, dégg leen ma bu baax. Nga ëmb un, deux, trois, quatre ba 7 mois sa biir yàq, lan nga souffrir?
Waaye yaayu mi moom ku mu doon yaayu mi de yow sa profil la def merci.
Lan nga souffrir? Fan nga jaar? Ban métit nga jaar? Lii bu ko nit ñi gëstoo rek dinañ xam ne coono am na. Beneen bi, Rox, Rox,
Waa.
est-ce que xam nga ne jigéen buy fay moo yóbbu boppam wala kilifa mi jël si ko? Xam nga kan moo jël Mia këram?
Waa.
Police mu mbaaw
Ah, Yàlla baax na.
da koo dóor ba mu dugg ci closet bi. Police mbaaw moo fa génnee Mia Guissé. Mos ngaa gis jigéen buy tas bu police dem génnee sa kër ngir den la doon rey? Mia Guissé la te musu ko wax.
Europe de la am Europe.
Sénégal nag Mia Guissé police mbaaw moo ko génnee këram. Lii kay man maa ko wax.
Dëgg la de, yow de loo ci wax dëgg la.
Li may wax ni yëpp ay police la, maanaam man waxuma fi vie secret, ay man dossier police laa lay tegal.
Laay wax naa leen ko, nee naa leen pervers naturel la. Topp ci rek.
Xoolal, ñaari yoon la fase Mia Rox.
Mhm.
Mia bi muy dellu ñaareeli fase bi, papaam ak yaayam den ko ne bu dee sëy la gënal sa bakkan, ñun génn neen ci yow. Bi mu demee 4 weer la ko may jàmm. Bi 4 weer yu passé la commencé def ko. Xam nga olof su la naan mbaam mu ñuy wulli wala fas bu ñuy wulli, mooy mbaam mu ñuy jàngal liggéey, ay dóori kese la. Mia dawee ci néeg bi, dugg ci closet bi, message yaayam na ko soo ma dimbalewut ma dee. Xoli yaay jàpp yaayam, yaayam xamut bu muy def. Ci la woo commissaire bu mbaaw, ñoo dugg jël si Mia ci biir kër gi. Moom Papa sikkim brosse douce, sëriñam seen la sant. Dama bëggut a tudd sëriñ ci biir live yi nii, waaye moom xam na, ñi xam sëriñam xam neen moo woo Mia ñaan ko. Kooku na ko à seule une condition, mooy na ma may baat wala ma porte ko plainte. Ci la ko may baat pour la troisième fois. Li gën a métti man xam naa ko, mooy doyal ci jigéen. Jigéen doyal ci yow te doyaluloo, muy gën a neex di gën a saf te dootoo laal, dafa métti. Ñun góor ñu ñoo mën a xam méttit boobu. Donc méttit boobu mën na indi dépression, nga boole kook naqaru Amérique, da ngay wër di wax mel ni ku dof.
Waa baax na, nee naa leen ndam.
Man mës na maa dal,
Baax na, xam ngeen yéen a ngi nii kaa baa ngi feeñ.
mës na maa dal Rox, sa papa doyalut ci benn jeeg, ma xëy gis ko mu dugg ci oto keroog, dama jooy ba wat.
Yow de doo doyal nii ngay rangalee jéeg ji lii cet daal du wees. Baax na waaye bëgg na faam nag. Chaque 2 mois ak kim lay présenté, man dama sonn.
Yow yaa ëpp tànt ci réew
Lii ke lii man kay damaa mujj jommi fu ne California, Ohio, chaque 2 mois ñu ta ay.
mi. Mamadou Mayga mën na wéy nag.
Ah waaye Yàlla baax na tamit lii rek di.
Xoolal lii dafa métti de, nga doyal ci jigéen, doyal ci yow wan la ginnaaw, yow doyaluloo, muy gën a neex di gën a am bës, di dem international fu ne nga di ko xool yow pour nga
Waa dëgg la. Dafa dëgg la. Ba pare dëgg la.
dafa métti de.
Dëgg la, ba pare xale bi cekkatiku nag jekk.
Ba pare waxuma la dara, waaye Buy dox bay ralenti.
Waaw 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 waaw
Day dox ba yegg si kóllëre yi nekk ci ginnaaw, xam nga kóllëre xel mu laa tuddee kóllëre.
waaw, na nga def, maa ngi fi ak yéen, du leen ci jàmm ak ci loo leen ne luy loolu.
Non, foog ñun góor ñi ñu def association dimbale ko parce que stress bi dafa métti.
Nee naa leen kii da leen di tromper, muy aj ay bët nii, sénégalais yi naa fekk foo naan dama ko yow kii di jàpp di dóor ba nii.
Man mbarakata laa ci gën a sib, moo ma yónnee affaire bi naan waa doom moom kenn du ko tàqale mbarakatam kooku moom ni mu doonee seytaane.
Da ba mbara sama doom la, moo tax ngeen naan di kii. Nee naa leen ku jigéen ka lam fa vécu
Non, mbara wax ko mu génn ci yooyum de.
am. Non, mbara dinaa ko jël ci suuf.
Sinon léegi tey man ma désabonné, mu génn ci njaboot gi neen ko génnee.
Jàpp jigéen di ko dóor ba police di ko jël si, da ngay xool lii rek. Ah, seex bi de wax na ay bal de mbaa dagg leen.
Non, lii ma wax nii, xoolal journaliste yi neen dem police Zac Mbao, buñ fa fekk dossier bi ma dàq fen.
Ah
Man lii ma man xoolal réew mi damay xam ba pare toog noppi parce que su ma yoon nekku ci.
ah, yow yaa téye réew.
Mais nag du ma taxaw jigéen bu nekk ci carrière am di dem, góor bëgg a jouer sentiment ngir sa projet bu ñëpp ndeyam boo war a génnee la 28 xaw ma xayam di sonnal nañu tojal sa cottu ndey fële ca xaj.
Oui.
Duma ko nangu tey, duma ko nangu ëllëg, lu leer laa leen wax.
Ah,
Yéen xam ngeen Mia du suma woykat. Man Pape Diouf laay topp suba ba guddi ma dem tëddi.
dëgg la, dëgg la.
Waaye nag nit ki bu doonul sa woykat tam mu am carrière am di ko dund, da nga koy jàppale wala nga ba ko.
Ah, lii da laa wax.
Ay Rox, ma wax la leneen.
Waa, ñëwal.
École bi tudd Iqra Bilingual mu ngi noonu Dakar.
Waa.
Wallahi Aminata doomi Mia moo jël première ci école bi.
Na jàmbaar la.
Lii may wax nii kay maanaam lu ñu mën a vérifier la, waxuma fi lu kenn xamul.
École arabe la.
École arabe la, mooy Iqra Bilingual.
Ndeysaan.
Xale ba waxuma classe bi de, première la jël.
Macha Allah.
Mia yónnee jëkkër ji photo yi, yónnee ko lépp mu ignoré ko. Léegi Rox, sa xel demut fenn.
Waaw.
Ci vidéo bi moom mu ne xale baa ko message na ko lii suma numéro la. Xam nga yow géwél bu yàqu nga, da ngaa dégg.
Ah, man mii.
Waa léegi yow Luka boo demoon ba jox ko numéro muy woo papaam, ça veut dire que papaam jëlatu la.
Ah, barki Seydina Muhammad.
Waaye soo mënee jokkoo ak moom ci sa téléphone lay waxee parce que amagul aasu am téléphone.
Déedéet.
Waaye ndey ji bëgg doom ak bàyyi jokkoo, mu jël téléphone jox ko bàyyi ji, bàyyi ji ignoré.
Ah.
Léegi gis nga benn rakk Mia Guissé bi mu jógee France ñàkk téléphone, ci la jël téléphone xale bu jigéen bi, mu ngi répondre 4 jours après. Kooku doon tànta doon nijaay na ko xam nga lan la kii dafa soof, ñoom it ñu aju ko, ku la aju nga aju ko, 1 plus 1 égale 2.
Waaw.
Waaye xale bi suñ demee ba jox ko téléphone, ça veut dire que boo doon wuyu ndeyam ci téléphone bi, moom dootul sañ ñu jox ko téléphone parce que amul âge bi, dafay jàng. Nandite da ngeen koy doon. Moom moo ñu ko wax de, moo ne xale baa ko message na ko papa lii suma téléphone la, message saat ko na ko papa, waaye waxul ñu kañ la répondre.
Waaw.
He respond 3 days after, 3 jours après la répondre.
Yàlla baax na.
3 jours après. Waa léegi sa doom booy jooy di ko jooy mu di la message ci yaayam, faale woo ko, jël première. Léegi xale boobu bu ngeen vérifier mu jël première, moom papa ji ban cadeau la ko jox?
Moo ma jaaxal de, xanaa ñëw indi ci net bi te naan Ndey Anta Jóob sama doom ji, man mi namm sama taaw di ko wër.
Fii du musa wane ne lii laa ko jox, te lii may wax man su ma wax man jali muus la, bul ko sulli. Dem leen Iqra Bilingual, xool leen Aminata, xool leen lan la gañe, papa ji lu mu ko jox cadeau, bàjjani luñ ko jox cadeau, maam yi luñ ko jox cadeau, tante yi luñ ko jox cadeau.
Ay wax, ay wax, indi ko ci net bi ay wax.
Toog fii ma wax la leneen.
Waaw waaw.
Sénégal moo dàqa tromper nit, moo gën a gaaw a tromper.
Dëgg la.
Billahi lazi laa ilaha illa huwa, maak mooma yem, suñu jëdu laal suuf.
Man fi ma nekk nii, man xam naa fi ma man xoola, man nit rek laa xam seex bi, man xoola ma ko gisee muy aj ay bët.
Xoolal, gis nga leeru yàlla. Allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi kamiskaati. Leeru yàlla ku ko am ñu xam ko. Leeru saabu, leeru Europe bu neex ak leeru iman billahi du benn. Kii du julli, maak mooma yem.
Yow bàyyi ma xoolal day bàyyi ba kii bi tax.
Sénégal nag ku dul julli mooy defaru ba nice ñëw di leen manipuler ci yàlla ak yonantu ñu di ko gëm.
Xoolal déedéet, mi daa di wa axlaami lay teg temps yi, am na benn vidéo mu teg mi daa di wa axlaame, ma ni ah yàlla baax na. Xasida Sëriñ Tuubaay sindi di yàllaaw ak mi daa di wa axlaami nga xam ne tubaarikàlla sëñ bi moom rek la bëggoon. Nee na mi daa di la teg, dégg nga, nee na mi daa di wa yàlla joo man kii li ma seet ci moom.
Ba pare suma benn xaritu avocat bu nekk Angleterre message na ma léegi, mu ne Ci biir vidéo bi fi mu doon waxee ci financière bi mu doon jox doomam, daf ko gaaw a dagg jàll ci leneen.
Waaw, parce que foofu arrangé wu ko.
Kon xam nga nit ñaa ngi seetaan, waa nit ñaa ngi seetaan live bi, ñu ngi may message ci ron.
Ah, Yàlla baax na.
Loolu la wax, loolu la ma bind léegi. Mu ne ma Cheikh, and the part he briefly talked about his financial support to his daughter, he quickly evaded that topic. Ñi dégg anglais xam ne lu ma wax.
Xam nga Xam nga man yow yaa ma formé. Man yow yaa ma formé, jaar naa sa école. Man dama xam doomu aadama, barki Seydina gis nga sénégalais yi. Sénégalais yi ci boppam da ci am ñoo xam ne billaahi dañoo bet. Jàng nañ école sax, mais ils sont trop bêtes, dañoo yomba manipuler.
Non, yow
Maanaam kii vidéo bi xale bu jigéen bi la doon jël. Ñii ma waa ñii ma xoola xale bu jigéen bi moom Mia la doon jël dóor ko pour dóor ko ci kaw sénégalais, pour sénégalais saaga ko.
bi ma bu waree tëb dafa yàgg.
Objectif am loolu la ah.
Non, objectif bi ñett la.
Waaw.
Xam nga tey man yow soo ko seetloo sa jëmm jooju, am na ñuy ut bës ci yow, xam nga nu ñuy defam?
Waaw. Waaw, taf ma.
Rox su baaxul.
Waaw.
Dañuy bëgg keneen tontu. Yow wutukaay bës bu gaaw nga ci TikTok.
Waaw, xam naa loolu. Ma faalaat léegi faaleetuma leen. Nee na classé.
Patt moom soo ko mayee di nga kii. Yow ni nga def géwél diaspora. Yow rox si yow li ma la war a dóoree ci boppam moo bëri. Wooye nga ko si pax.
Crevette langouste.
Léegi xam nga pour mu jël bësu Mia munul nekk, mais mën na takk ci bës bi.
Ah. Waaw.
Dafa am lu ñuy wax bad buzz. Léegi bad buzz nag la def ak moom profil bi mu jaay sénégalais yi.
Waaw.
Mooy mu ñëw sentimentalement. Léegi nag ñaar moo mën a am. Mia bu ko tontoo yàqu na. Ku bokk ci Mia bu ko tontoo yàqal neen Mia. Parce que su boobaa bësu Mia dootu doonati dem na Paris, sañse na, xale bi dafa neex li mu wëy maay kaani dafa Yàlla def na ko Halpulaar, dafay doon Mia two face, Mia two face. Su boobaa dafay invité public bi dugg ci vie privée Mia, dootul doon ambassadeur su dara, dootul amati ay contrat, parce que violence conjugale xaw ma yooyu leen koy topp di ci wax.
Dëgg la.
Vie privée am dootul doonati talaam ak misigam, Mia day yàqu ne.
Waaw.
Léegi bu ko Mia tontuwul, nit ñi dañ ciy wax seen xalaat naan waa lu mën a xew daal kenn du tàqale doom ak baay. Su ko defee nag imbécile yi gaañu ni Cheikh Ahmed toog nag di xeexal waa ji, fekk kaay du ñu benn.
Dëgg la.
Jigéen ju bon nangu sa doom ak góor gu doxandeem ñu nangu sa doom du benn.
Dëgg la de.
Est-ce que xam nga ne yow Rox, soo amoon doom ak góor, góor gi jógee vacances nga jox ko sa doom, mu dem indi gelam fanaan ak moom ak xale bi ci biir néeg, xale bi di xam ne su ma bàyyee ngi njaaloo, mu ngi ànd ak doom, xale bi traumatisé wu.
Dëgg la. Ah waaw. Waaw.
Yow sa doom, sa bàyyi xale bi su ñëwaatee di nga ko jox xale bi te muy jigéen, nga war koo jàngal, war koo yar, mu war a xam àddina, xam fi muy teg tànkam. Nga jugee fële jël sa doom indi ci kër, rusuloo ragaluloo, nga dem indi sa gel mu fanaan ak sa doom ci biir kër gi. What the fuck? Sa doom ñëw traumatisé, ñu koy laaj bam ne man ak papa ak tante ñoo fanaan ci biir kër gi. Yaa ngi jàngal sa doom lu bon loo xam ne nii te soo génnee nga ne yow da ngay wax ci daal neen sol lu rafet, neen sol lu yiw. Am na ibaadu yoo xam ne liñ yàq ci ëmb kenn xamu ko. Am ñoo xam ne lu ñuy sol day gàtt ba duñ sëgg, mais vierge leen baaraam musul dugg.
Yow man bàyyi ma Norvège mi.
Mbon ak mbaax du ci habillé, mbon ak mbaax du ci solu. Yow yéen jigéen ñi nekk fii, ku ci amoon doom divorcé ak jigéen, nga mu ñëw vacances, nga jël sa doom bu jigéen jox ko, mu fanaan ak gelam ci biir kër gi, xale bu jigéen bi di ko gis. Boo waree yar sa doom, bu bàyyam ñëwaatee doo ko bàyyi mu dem ak moom. Te aaye woo bàyyi ak doom, mais da ngay preserve sa daughter from baay bu ñàkk jom, bu irresponsible. Gis nga Sénégal fii, soo waxee rek den naan non, Rox baaxul lu tax mu ngi ci internet, Rimus baaxul lu tax mu ngi ci internet, Cheikh Ahmed baaxul lu tax mu ngi ci internet. Waaye li bon ak ñi bon nekkuñ internet, ay faux compte la ñu yor. Man maa xam réew mi, dugalanteeg réew mi. Li bon ak ñi bon nekkuñ ci internet bi. Rimus bu mer saaga ndey, seen ñaata yaay ñooy saaga ndey ci biir kër yi, seen ñaata papa ñooy saaga seen ndey ci biir kër yi, ngeen di ko dégg.
Waaw, seetaan wax ay bal.
Waaye saaga Rimus moom bon na. Seen yaay yaa ngi saaga seen papa ci kër yi, ngeen naan ko papa noppi.
Yàlla baax na.
Saaga sa biir njaboot moo gën a bon rimus bu taal caméra mer saaga. Waaye nag bu ñuy compter ñu bon ñooñu leen da ngay ñëw rek waa kii kii ñëpp benn leen. Wallahi li bon ak li bon.